Alaaji Mouhamadou Diouf, ñu daal di koy doore ak foofu sax lañ koy dooree ca Turquie. Bu fekkee ne élément bi pare na, ñu jël ko muy premier élément bi bala ñuy ñëw ci njeexal gi ci kujje gi. Ousmane Sonko yëkkati nay kàddu lu jëm ci wàllum kujje gi ak bët bi ñu leen del xoolee wala bokk sénégalais ya fa nekk ak seenub taxawaay ci bitim réew. Ñu déglu Ousmane Sonko, sénégalais yi nekk ci Turquie, dellusiwaat.
Ñun amuñu confiance en nous-mêmes. Loo yëkkati, ñëpp jógandoo ne la lii mënut a nekk. Loo yëkkati, boo nee dañu war a defaraat suñu koppar, les soi-disant intellectuels nga xam ne tubaab bi dañ leen noota noota noot ba ñooy njëkk a taxaw ne mënul ne, ndax réew mi amul kopparu boppam. Boo nee damay def plan de redressement, ndax barkaati démb la ñu présenté suñu plan de redressement, ne ñun duñu nguuru tàllal loxo, suñuy coopérer ak ñeneen it. La ñu bëgg mooy nañu ñëw investir, nañu ñëw ànd ak ñun liggéey, waaye ñëwuñu pour tàllal loxo naan ndimbal la ñu bëgg. Réew nag bu bëggee moom boppam, dafa war a fexe ba li mu soxla li ci ëpp mu liggéeyal ko boppam. Ñu ne donc fekk nañu réew moo xam ne caaxaan ak tappale ak randal alal réew mi yóbbee na ko foo xam ne la ñu newoon moo fi nekk ci bor, daanaka mun nga ko multiplier par deux. La ñu làqoon bëri na. Waa léegi loolu boo ko fekkee cim réew ne lii faaw rek ma jubbanti ko, ñaar moo fi mun a am de: nga continuer wër di lebantu ak di ñaanantu, wala nga ne naa xool, parce que réew lan moo ko yor? Mooy li ngay dajale ci biir réew mi, mu jóge ci l'impôt, mu jóge ci say ressources naturelles, nooy fexe ba teel ko sa bopp. Loolu mooy li ci ëpp. Koppar bi nga yor mën na la dimbale boo ko moomalee sa bopp ba di adapté wu. Ñetteel bi mooy nga leb. Ñeenteel bi mooy bi ci ëpp, bi ci gën a ñàkk njëriñ nag, ndax gàcce la, mooy li ñu tuddee l'aide publique au développement. Ñu ne réew mu nekk nag la ngay fexe ba dajale ko sa bopp, ba koo ne ñëwal mu yàkkamti ñëw parce que xam na ni mënal nga sa bopp. Koo ne lebal ma, mu lebal la ci anam yu rafet parce que xam na ni mën nga fay. Loolu moo jiitu ci li ñuy defar.
Mi ngi noonu, Alaaji Modou Diouf, jërëjëf. Assane Mesre, ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko daje na ak sénégalais yi ca bitim réew ginnaaw bi muy jeexal ndajem ma, waxtaan na ak ñoom lu jëm ci wàllu bor ak crédibilité bi ab réew war a am ba bu lebee ñu lebal ko ñu ni bari dikk na ca, waaye daal saafonte na ak sénégalais yi foofu la ca Turquie.
Waaw, am na solo son yi bu loolu sant Yàlla la, ndax daje gi nga xamante ni daje na ko ak Sénégal yi ma njëkkee ko.
Waaw.
Yaakaar naa ne doon naa ko jàllale Solution TV.
Effectivement.
Ndax bi Yàlla dogalee ñu ne dañuy jàpp bis, si la ma waa Turquie tàmbalee woon a woo.
Bi nga
Jàllale naa ko Solution TV, si lañ ma tàmbalee woon a woo.
Ah, xale kii Modou Modou.
Waaw, ni na fexe ba boole si programme na taseeg askan wi.
Est-ce que effectivement.
Bu ñëwee waxtaan ak ñun si li nga xamante ni looloo ko fa indi woon ak lam fa jëlee, mu wax ñu ko ñoom.
Effectivement.
Après daal demaat, yaakaar naa ni doon naa ko jàllale pour moom mu déggoon ko. Kon bu Yàlla dogalee mu tombe, dañ siy sant Yàlla.
Effectivement.
Ndax na ko waa Turquie bëggee woon, Sénégal ya fa nekk, noonu la ko Ousmane defee. Ndax dem na ci am réew, seeti réew ma, waa réew ma, mais ay doomi réewam nekk fa. Mu wax ak borom réew ma ba pare, daal di ñëw si ay doomi réewam ni leen lii ma fi indi, lii laa fi waxtaane, lii laa fi jëlee. Loolu nag day lu am solo loo xamante ni tey dana tax ñoom Sénégal ya fa nekk ñu gën leen a respecté, gën leen a jox cër. Ndax wax naa ko, président wala réew mu nekk, say doomi réew na leen waa réew moom a gisee, ñu ngi ma ngay dépendre si say kilifa. Kon bu fekkee tase naag ay doomi Sénégalam, xaaru ba ñëw fi wax ak ñoom.
Déedéet.
Gisu leen ñu tàcc ko, def saari militant yeeg yooyu dem yoonam, mais dafa taxaw discours yi mu leeralal leen ko ba mu leer naa ñu lam fa jëlee ak naka lañ war a mën a def ñun ba moytu mbirum leb leb bari xaalis te duñ xam fu ñu koy dugal. Naka lañ mën a def ba nga xamante ni dinañ nangoo liggéey, naka la ñuy def ba li ñuy liggéey mu man ñoo jariñ. Yooyu yëpp mu waxtaane ko ak ñun, waxtaan ak ñun si bëgg lu yomb, maanaam bëgg lu yomb ak yooyu yëpp. Mu expliqué ko Sénégal yi, xam ne ñun dañoo bañ tàng si ñu baree baree bari.
Waaye nangu ñoo liggéey.
Voilà, loolu nag dina tax ñoom ñu gën a yokk jom te xam ne kat ñoom ñu nekk bitim réew di liggéey, au lieu que ñuy liggéey seenu xaalis di ko dóor si banque ya, bëgg xaar bu ñu retraité di ko lekk. Léegi nag ku liggéeyati, boo amee sa benn 10 millions, mën nga ko yónnee Sénégal, investir ko fi. Xamal ni dana génn te xat du si damm. Te ku ko lekk dana la fay.
Ku ko lekk.
Dana la fay.
Maanaam ku lekk sa xaalis, ku ko lekk dana la fay.
Waaw.
Ok.
Bu yàgg ba bitim réew boo fa nekkee, da ngay dajale ba am sa benn 10 millions, yónnee ko fii, sa nijaay lekk ko. Wala nga yónnee ko fii, sa baay bu ndaw lekk ko.
Waaw.
Wala nga yónnee ko fii sab xarit, sab xarit lekk ko. Muy ay jafe-jafe yoo xamante ni da ngay yónnee yéeg ak a wàcc bay bëgg a dee, solution du am.
Waaw.
Léegi nag nañ xam ne Sénégal gu bees la ñu yor. Boo yónnee woon nit 10,000 wala 30 000 francs wala 60 000 francs, boo juumee donc bu ko lekkee danañ ko tëj. Kon réew moomu Bu fekkee lekkati nañ fa say millions, sa xel war naa dal. Kon daal Ousmane, dem gi mu dem foofu.
Garanti na daal sénégalais bi dem bitim réew liggéey. Lu mu liggéey bu ko indee ci réew mi.
Bu ko indee Bu ko nit lekkee dana la ko delloo.
bu ko nit wan ne dana la ko joxaat.
Te it fa nga ko investir, incha allahu rabbi, na nga ko fa defee dinañ la ko wagaral ba la nga sa bëggoon nga am ko ca, ndax mooy njariñu réew mi. Kon ñi ngi woo waa bitim réew gépp nañu ñëw andi seen alal dugal ko ci réew mi liggéey. Mbay maa ngi fi, sàmm gaa ngi fi, napp gaa ngi fi. Te ñii dinañ def seen kéemtulaay kattan ba sécurité am ci réew mi. Tey képp kuñ la tooñ, kuñ tooñ ak koo mën a doon ak ku la mën a tooñ, boo demee si yoon, yoon dana def liggéeyam bañ delloo la sa àq ak sa yelleef. Kon ndaje gi ndaje foofu am na solo. Beneen bi ci biir ñi ñu jàpp foofu ak ñi ñu jàpp fii. Foofu il faut que ñoom ñu signé convention boo xamante ni sénégalais buñ jàppati foofa dinañ ñu ko mën a indil fii.
Ah, ñu àtte ko ci réew mi.
Waaw, ñu indil ñu ko, ñu mën di ko yët añ Rëbës. Ñoom it képp kuñ jàpp nga ab Turquie nekk Sénégal gi nañ leen ko libéré. Ndax it wax na fa mu ni kilifa ya nga xamante ni ña nga fa bañ ne ko suñ doomu réew bi nga jàpp Sénégal, ne da leen a laaj lan la def bañ jàpp ko. Biñ ko waxee dañ leen lool, loola nag moom yoon day def liggéeyam, amul ku dëkk fee, amul ku dëkk fii. Loolu moom sunum réew dañ ko fay tere, ku ko fa def dañ lay jàpp. Mu xam ne yéen Sénégal yéen it bàyyi leen ci xel. Bu ngeen defee lu ngeen war a def si réewum jàmbur, bu ñu leen jàppee mënuñu ci lu bari. Kon daal kenn ku nekk fu mu nekk na nekk ca lam war a nekk te góorgóorlu te fexee bokk ca lay defar am réewam. En tout cas tukki bu am solo la.
Tukki bu am solo la. Macha allah, tabaaxuma nee na macha allah Assane Mesere. Kon li Sa Ndiogou doon wax naan bu leen xool colam gi du soppeeku ni mu démarré ko tabarkàlla.
Ah, tabarkàlla gum.
Ah.
Tabarkàlla gum.
Nu alaaj neel tabarkàlla rek.
Na gum. Yemal ci gum rek ba émission bi jeex. Booy tëj nga ne tey daal tabarkàlla. Waaw, parce que mën naa jékki-jékki rek def demi tour.
Assane te ngaa simi grand bu fekk grand bu mu indi problème bi. Comme lii am na yére bu ndaw. Léegi xam nga ni deuxième partie bi. Simil grand bu.
Ci laa jëm de.
Ndiogou, Ousmane Sonko, premier élément bi ñëw nañ ci Sénégalais yi, daje na ak ñoom bitim réew, waxtaan na ak ñoom ci lu baree bare. Daal yoo xam ne xel dal na ci li mu wax ci Sénégalais yi fa nekk, waaye ñun ñi fi nekk gis nañ suñu bopp. Waaye
Waaw. Tout d'abord di wax ni xam nga boo seetee wax ji mi ngi ko jagleel opposition Sénégal bi nga xam ni ginnaaw bi mu defee présenté plan pour redresser réew mi, orienté yëf yi fakal lañ war a jëlee xaalis beeg niñ ko war a defee. Ci la opposition bi génn di saboter li nga xam ni moom la premier ministre présenté keroog ci kanamu président de la République. Li ñuy saboter nag moo lay wan ne la opposition bi seen niveau fi mu toll. Parce que man dama jàpp ni opposition bi, jàppoon naa ne ay ignorant lañ, mais yaakaaruma woon ni ñenn ci opposition bi, jàppoon naa ne ay ignorant lañ, mais jàpp ma woon ni yegg si na fii.
Fii mu yegg si, waaye.
Parce que amul benn réew boo xamante ni day dox te doxewul ay taxe. Ñoom taxe lañ ñëw di ko saboter. Taxe lañ ñëw di ko saboter. Kon ñooñu musuñu pare pour réew mi décoller. Parce que surtout fois que ni ñu pare woon pour réew mi décoller, xam nañ ni li bloqué réew mi mooy mi ngi mel ni oto bu war a dem. Ñu ne oto bi de li ko war a yóbbu mooy tout d'abord li njëkk mooy essence. Ñu ne essence bi ñuy critiquer essence ba. Loolu mooy problème, parce que balaa leen di dox, balaa pneu yiy tourner, balaa lii, balaa moteur bay kii. D'abord il faut essence.
Essence, effectivement.
Mën nga tuddee yeneen yëpp nag ne lii mooy éducation, nga jël ko comme def ni Bart doon wax éducation tànk ndeyjoor kii kii, mais loolu yëpp bu amee ba pare. Mais li koy nga xamante ni bi mooy financer loolu mooy taxe yi nga xamante ni bi moom la réew yi di dundee. Dëkk tubaab yi kafe wuñu ko, kafe wuñu taxe. Déedéet, kafe wuñu ko parce que xam nañ ni lii mooy doxal am réew.
Li mu leen mën a Waay waay.
ay impôt. Ñoom loolu lañ ñëw di ko attaquer, di saboter. Moo tax ñoom beneen choix lañ préféré woon. Muy l'autre bi muy wax mooy wër di ñaan ak a lebi ak ñaan. Leb ba nga xamante ni bii dépassé nga fi ñu la limité woon. Benn waaye dama ko gis mu daa dee bind teg benn discours Ousmane Sonko bi mu jàkkaarloog Erdogan. Mu ne pourquoi Sonko hésité di hésité ni mu waxee foofu. Maanaam mooy bi mu koy wax ne ko bi muy solliciter pour Turquie Accompagner ñu. Daal ne Turquie ci sunu wet. Jàppale ñu ci projet bi. Sénégal mën na génn ci situation bi nga xam ni moom la nekk ci bu gaaw. Maanaam bi mu koy wax dafa loolu, xam nga loolu. Ma ne kii peut-être dafa xamul, parce que li mooy nit ku amut habitude di demander pour nga jàppale ko. Maanaam nit bu amee habitude pour nga demander pour nga jàppale ko, du am gêne pour wax yenn wax yi. Mais le fait que mu wax wax jooju, parce que fekk na fi jafe-jafe goo xam ni jafe-jafe gu metti la. Te ñi ñu ko teg ñooy ñi nga xamante ni bi dañu amoon habitude ñëw di ñaan.
Di ñaan, oui.
Comprendre?
Si, si, si.
Habitude tàllal loxo. Ñi am habitude tàllal loxo amuñu problème bu ñu lay tàllal loxo di la ñaan. Mais Assane, am na koo xam ne tey bu fekkoonte ni am na problème mu paas ci mbedd mi, mu xam ni dafa war a ñaan pour def ko. Bu jàkkaarloog yow di nga yëg ni kii lii muy def du kii yoon. Mais gis nga ki ko man, bu ñëwee di la ñaan pour dem, Amut jafe-jafe ngir def ko.
Du am problème.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir yi. Dégg naa beneen waaye bu wax ne xam nga dafa am ñoo xamante ni après bu kii bi paree ba ñu ximili ko ba nit ñi di apprécier yëf yi, dañuy jël ay détails di ko saboter. Dañuy jël ay mbir di ko lool. Dama dégg kenn ku ne waaw, Ousmane Sonko, le fait que muy dem di utiliser naan ñun duñu complexé.
Ah, baat boobu daa ma ko
Waaw, baat boobu mu daal ne donc Ousmane Sonko dafa war a xam ni premier ministre la, mais di dem di expliquer naan ñun duñu ay complexé. Ki ma ne ko c'est parce que maanaam bu ma bëggee jëflanteeg yow, fekk yow son bu laa wuutu. Mais son bi ma doon wuutu, bi ma doon jëflanteeg, bi nga doon jëflanteeg moom ay jamono, son bu noo ko defee baax na.
Waaw, amul.
Su ma ñëwee pour bañ problème am, li may njëkk a wax mooy dama war a leeral ne la Assane, man du ma son yi bu présenter sama bopp. Parce que Sénégal ci bitti réewum tàllal loxo la. Parce que defe na bi Ibrahima Traoré waxee ñëwuñu pour ñaan.
Pour ñaan, waaw,
Ki ci njëkk a gis boppam mooy Macky Sall.
Macky Sall, waaw, tontu na ko sax.
Moo ko tontu. Maanaam réewum tàllal loxo la. Léegi nag boo amee ay dirigeants yoo xamante ni bii donn nañ réew moo xam ni dañoo yàgg tàllal loxo, complexé. Li njëkk mooy nga wax ñi nga xamante ni ne leen image bi ngeen amoon ci dëkk bii nekkatu fi.
Nekkatu la woon woon na.
Lii leneen a fi ne. Maanaam pour li ngeen di war a négocier waat, waa ji tenir compte ne ah, comme que kii du kee, naa xoolaat sama jëflanteeg moom, naka laa war a jëflanteeg moom. C'est que loolu mooy nga teg yëf yi pour waa ji teel a comprendre. Loolu façon la pour teg négociation pour ki ngay jëflanteel mu xam. Parce que ki ngay jëflanteel bu la jàppee comme daan jëflantee, maanaam léeg-léeg mu teg la loo xamante ni bii doo ko nangu. Léegi yëf yëpp mën naa yàqu, mais bu dugalee ci boppam ne kii du kee, dina wàññi yenn façon yi.
Xam naa li nga wax. Si, si.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ëpp solo. Mais opposition bi, boo seetee Ousmane Sonko dafa dem ba nga xamante ni bii Pastef ñooy wax ci réew mi. Mais l'opposition parle de Sonko.
Waaw, dëgg la.
Maanaam waxuñu Sonko ci réew mi lay wax, mais opposition bi ci Sonko la ñuy wax.
Sonko wax ci réew mi, opposition Wax, waaw, si si.
Moo lay wan ne la dañ la wax ne la grands hommes yi dañuy discuter ay idées, mais les petits hommes parlent ay personnes la ñuy wax. La ñuy wax.
Est-ce que xam nga ni Ousmane
Boo seetee opposition bi, seen problème ñoom ñëpp sooy bu ci li ñuy wax à chaque fois mooy ci Sonko rek la ñuy wax. Mais duñ la wax mukk ci réew mi. Sonko nag saa yoo ko dégloo mi ngi wax ci réew mi, naka lañ war a mën a def ngir génn ci problème bi. Loolu mooy tamit mbiru Pastef.
Est-ce que xam nga ni man sama xalaat Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition?
Mooy lépp, mooy chef de l'opposition, mooy gouvernement, mooy lépp. Opposition bi du ñu benn.
Wóor na Yàlla mooy chef de l'opposition.
Ci caaxaan rek lañ ne. Comprendre? Ci caaxaan lañ ne, manque d'idée, xamuñu fu ñu jëm, maanaam di wëndeelu. Yaa ngi dégg? Parce que bu ñu demee tey bu opposition bi cuune yi tey ñoom lañ wax ne ñoo nekk ci kanam, loolooy problème.
Waaw, vraiment.
Ay ñoom Pape Malick, ay Abdou Mbow.
Démb de yónnee na moom nuyoo.
Waaw.
Kan?
Démb dafa ñëw ñaar borom chiffre yaa nga noonu, mu ne ma Assane diglul te lii na nga ko nettal.
Ah, Pape Malick ñëw na.
Waaw.
Ñëw na fii.
Waaw.
Daje ngeen.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Borom chiffre yi la ko gone yi doon waaye yaay wax kenn du ko dindi. Waaw. Mu ne ma Assane diglul, boo àggee na nga ko leeral ñoom Alaaji nee leen bañ dégg ko. Ma ne ko soow Yàlla dinañ ko dégg de, borom chiffre yi lañ may woowee Touba.
Fu mu aw ñaan ko borom chiffre yaa ngoog. wax kenn du ko dindi, waaw.
Borom chiffre Waaw, borom chiffre yi moom gars ndama ngi ci, gàccee ngi ci, parce que bu dee borom chiffre yi rek, ki la ko wax moom bu la ko waxee, ndama ngi ci, gàccee ngi ci.
Waaw, lam sa teg.
Parce que boo yoree chiffre yu bon, mën nañ la ne wax borom chiffre yi. Boo yoree chiffre yu baax, mën nañ la wax borom chiffre yi.
Xam nga xam nga Xam nga lu mu sa tega?
Léegi yan chiffre nga yenu?
Mu ne yow rek yaa xamut. Borom chiffre yi lañ ma wooye, yow xamoo, yow mi naan ay néew laay wàcc ay liir. Non, yow mi naan néew ak liir, yaa xamut. Waaye gis nga ñii moom xam nañ.
Macha Allah.
Da nga ne ay liir.
Ay liir, waaye liir Tuuba ak yooyu.
liir. Liir bu juddu.
Liir bu judd ñu wàññi.
Macha Allah.
Mu ne ma yow xamoo.
Am na solo.
Dëgg de.
Jërëjëf Alaaji Sadio Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesere.